Man maay laaj tur bi ak sant bi.
Boubacar Ly.
Xëccal teen bi, ñaata at nga am?
33 ans.
Lan ngay liggéey?
Mool.
Kër gi ma la fekk nii, fan la?
Ñangeen mooy suñu kër, fi laa yaroo. Si suma rakki papa quoi, Alsaan Ñang moo ma yar bi ma nekkee xale ba ni ma toll nii.
Kon du sa papa?
Suma papa la, parce que moom laa gën a miin ko suma papa, suma rakki papa. Direct yi jaar si moom mooy jaar si man quoi. Kon loolu moom leer te li ma xam sax yaakaar ma ko def si man. Bon, kon yaakaar fii laa xam li ma xam fi, xaw ma ko Thiès.
Lan ngay liggéey?
Mool la.
Ñaata at nga si def?
Def naa si plus de, def naa si 16 ans, 17 ans de 96 laa dugg fii.
Mool bi lan la la defal, géej gi?
Ah, sutura, parce que tamit faj naa sama teraanga, dund naa si, am naa si yoo xam te ne vraiment bu doon métier ma def ni tey du ma si naa dugg si ay tuuxi du ma si génn daal, parce que moom laa xam. Am naa si tamit ñetti yoon matériel.
Boo jëndal sa bopp?
Waaw, daaw laa dooraa jaay machine bi màgget bi si kii si fin saison bi pour dugal machine bu bees, mën a créer waa beneen matériel bu gën a bees bii. Parce que machine da nga koy dugal, da nga toog ay 4 mois yu 5 mois mu génn si banque bi.
Bi ngay ñëw fi, ñaata at nga am?
Bi may ñëw fi moom, su ma fàttali ko, 87 laa fa njëkk a ñëw. Maa ngi sama papa 87 à l'âge de 6 ans. Ñu am fi 3 jours, 88 ma ñëwaat fi, saa fi nekk sa vacance nii ma nga yóbbu, ma yóbbu Thiès.
Kan moo doon yóbbu Thiès?
Yow, c'est 88, du ma ko fàtte.
Lu tax daaw yóbbu sa bopp?
Boo xaw ma yoon wi, mënumaa yóbbu sama parce que xaw ma yoon wi, yoon wi xaw ma ko woon. Yow yaa ma daan teg sa poche bi, ma demee foofu nga teg ma ñu kii ba sama jigi saa bu ma daan yóbbu daan nga ànd ak daa wala saa boo jaar daa nga ñëw jaar kër ga. Loolu fàtte ma ko ba tey jii nii tamit, loolu fàtte ma ko. Man daf Yàlla dafa may loo xam ne du ma fàtte. Waaye kon tey fàtte ma loolu yëpp.
Sa papa tey wax na ba dënn bi tooy mu jooy, loolu la la lay def?
Non, moom loolu wax naa ko fu kenn newul. Yàlla moo tax man moom Yàlla dafa ko bëggal boppam. Parce que nit ku ne bu ñu lay rey ku la xam kan kaana mu raan da ngay wax dëgg. Man moom ku ma xam-xam ne man si dëgg laay dee. Xëy na bu ma nekkee xale moom, mais fu ñu toll nii loolu laay dundee. Moom rek mooy le seul, moom mooy jël téléphone am si kër gi oo Boubacar Ly, te waxaat naa te si mbooloo moom kase day jël kër di ne ma: "Boubacar, foo ne? Yaa ngi si jàmm? Naka njaboot gi? Nangam nangam, toog naa gisuma la, nangam nangam", di la gëstu. Tey moom li ma mën a toogee moom saa ma nekkee waxtaan mënu ma kaa toog kenn si samay parents, parce que nit ki tamit da nga logique. Man bëgguma wax lii wane ginnaaw wax leneen, déedéet. Moom rek mooy ñëw ne man lii ngay def wala ne la yow la ñuy waxtaan, ma ne ko lii laa bëgg a def wala ne li jeex na.
Kon yow waa kër gi dañu laa négliger?
Non, benn côté waaw.
Côté boobu ban la?
Ndaxte dafa am loo xam te dafay nekk si nit. Man bi ma dem ba xam ni fi ma commencé négliger benn côté mooy fi ma dem ba am soxna. Man su ma jabar naa sama tante ñëw na Ngappor, saa yu ñëwee Ngappor ka jëfee day ñëw sama soxna nekk moom si teraanga. Sama tante wala nii moom waxaat nag léegi ma kii jabaram ko baax parce que mu ñëw damay teraanga muy sama tante Roxay day jógee déplace ñëw foofu.
Kon maire bi moom mës na dem foofu?
Waaw, jóge na sama tante da koy seet saa yu ñëwee foofu seet tante Roxay, da koy day ñëw foofu seet sama jabar.
Mais ba foog ne da nga ne sa foofu xaw ma kii moo fa mës a dem ak xaw ma loolu xew la quoi.
Non, xew la.
Xew moom ñaar nit rek ñoo mës a jóge fi dem foofu.
Parce que dama ñëw mama laay bi ma ko ñëwee dama tuddee njëkk, dama leen loo xam te ni parole dafa am may ko njëkk sama jabar ëmb, Yàlla def mu am doom bi jigéen. Ay quelques personnes ne est-ce que maman dañ ko tuddee doom ji? Ma ñëw suma tante woyu toog, maman ne Boubacar am na la waxam, ma ne ko du ma wax dellu ginnaaw, du alal du dara, yow da nga Yàlla moo ñu ma séddoo la nga nekk suma rakk, sama taaw laa ko tuddee. Man may Thiès wax leen ñu ne ma ko tuddee, ma ne sama doom maman laa ko tuddee. Ma jël tur jox ko mu jël seet suma soxna fële Thiès. Yàlla ñu tudd def li ñuy def seen problème instant boobu ma jël ko ma rey xar.
Si jamono boo ñëwoon ngénte.
Loolu ban année la woon?
Loolu c'était en 2006 la sama jabar am doom.
En 2000?
6.
Fekk yow takk nga ko en 2000 lan?
En 2004, le 23 octobre 2004, samedi la takk soxna. Bi loolu amee, sama soxna am doom si Badu, ma jóge fii ñëw ba fii ne su papa mu ne am, ma ne ko sama jabar am na doom ju góor.
Maman moom bi nga ko tuddee doom ji demul woon?
Maman bi ma ko tuddee doom ji demul. Ba tey jusqu'à présent bu waxee mosu la jël aw dàllaam ne xaaral ma seet sama turandoo, maa ko indi fii, indi ko maman, mu ñëw nekk ak maman vacances si maman, nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom bu heure ñibbi jot maa ko ñëwaat fi jël si waat ko yóbbuwaat ko. Moo xam ko yóbbu ko, maa ko jël si waat yóbbu ko, mu nekk moom ay mois. Bi ma ñëwee wax ne sama papa Alassane sama jabar doom ju góor dina tudd àjjuma, wax ko bopp lay mën wax ko ñëpp, du kenn koo xam te ni jël na aw dàllam wii ne Boubacar li ko day tudd. Ma jël loolu effacé muy ñaari doom. Ma amaa fi doom si Astu. Ñëw ne suma papa leen dinaa ngénte.
Jaaw.
Waaw, salaam.
Waaw sëñ bi.
Waaw, na nga def?
Maa ngi lay bëggee.
Ne suma papa ne dinaa ngénte, muy toog saa yu ñëpp jox ko en famille nii, man leen dinaa ngénte suma jabar.
Si deuxième gosse wala troisième?
Sama troisième. Ñëpp doon rey xar, mais kii dama doon ngénte ngénte lu mag. Ñu ne ma leen waaw, damay ngénte ngénte lu mag la 14 laay ngénte. Ñu ma la 14, man ne waaw, wane ko ne wax leen ko ñëpp, yéen ñëpp ay ndaje wax leen ku mën na ñëw, damay ngénte suma jabar balaa may dem fii, fii laa njëkk a ñëw. Waaye sax si laa yenn jour boobu maman mu gunge ba garage, ñëw si yaay kii wax ka dem jóge fi dem Thiès wax leen ko.
Ngénte loolu ñoom it kenn demul?
Waa Thiès ñëw nañ. Oto lañ indi, oto bu mag.
Waa kër gi fii kenn demul?
Kenn demul ku dul Ba Fàtte moo fi jóg dem. Ku ne waxuma la ko amul, ñoom ñëpp wax naan Wax leen ko ak Waly mii.
Ah, Waly.
Yaa may tàgge de.
Yaa demoon quoi.
Oui, right.
Yaa ngi koy fàttaliku?
Bon, waaw, maa ngi koy fàttali bu baax.
C'était en 2004.
Waly mi lan ngeen bokk?
Waaye kii suma rakk la.
Nan ngeen bokkee?
Kii suma papa mooy mag yaayam, ñoo bokk benn yaayam ñaar.
Waaw, léegi kenn demul yo boobu tamit kenn demul.
Boobu kenn demul. Ma amaat doom ju góor muy Ibrahima ki mujjee juddu nii. Ma ñëwaat daa même chose, ne am naa doom ju góor. Amul kenn koo xam ne déplacé wu na kii tey moom mooy am lu may kii nii. Ibrahima ñëw ba ma jóge ne fii paas Ibu mi ñëw seet suma jabar.
Ah, Ibrahima dem na seeti sa jabar.
Ibrahima jóge fi seet sama jabar.
D'accord. Ibrahima Waaw.
Baslaay mii. Baslaay mii ñëw fi Yàllaa fi ne de.
Waaw.
Paas na oto ñaari yoon.
Waaw.
Ñëw déplacé wu ma jaral ko mu ñëw seet sama soxna.
Waaw, léegi Ibrahima boobu, ban Ibrahima nga ko tudde?
Ibrahima maa ngi tuddee sama papa jabar. Ñaar ñi, kenn ki Badara li laa ko tuddee muy sama taaw, parce que man nee ma samay mbokk laay tuddee samay doom. Maa Yàlla def leen mooy tuddee seen Yàlla moom Badara laa tuddee sama taaw bu góor Badara li. Mama laay laa tuddee sama taaw bu jigéen. Nde asu sama dëkkandoo bu dëkk Thiès moom laa ko tuddee. Kenn ki maa ko tuddee papa Dia, parce que sama jabar comme que am na ñeenti bant, il faut kenn ki donc ma tuddee si mbokkam. Noonu la demee.
Léegi lan moo la naqari dëgg loo dul fàtte, loo mësuta fàtte sa àddina, nga jàpp ko lool mu metti la lool si sa xol bi, nga bëggoon ko wax tey jii nii, profité si loolu wax.
Non, mooy lii li ma dégagé tey. Xam nga du tax ma ko dégagé, parce que man su ma yëgee kenn, su ma yëgee ci sama soxna wala leneen.
Yóbbul ba si kanam, damaa jàpp.
Suma papa moom may woo wax mooy may gëstu, wala sama papa la jël téléphone waxtaan suma jabar. Sama jabar yaa dafa paralysé te mooy doom ji ma wax sama tante wala tey.
Ok, baax na. Léegi bi la Ousmane, bi nga oowee Ousmane téléphone wax ko soxla boo xamante ne mosuloo wax kenn soxla, mu toroxal la.
Ok.
Bés boobu lan nga yëg sa xol? Lan?
Nelaw ma, xam nga nelaw ma. Dinaa la suma loolu tamit bokk na ma woon digage sama àdduna, dama nekkoon te ni dama direct, ndax kay bi am nga wax loo xam te nii
Sama sëriñ, maa ngi ziar.
Bi suma tante wëli ñoo nekk si néeg Alaaji Modou Mat bu Ablaye mu waxaan ma ko, man ma ko say ne ma owul Ousmane nga ne ko nangam. Ma ne ko déedéet, mu ne ma oo ko nga sa mag la léegi ne boo oo ko boo ko ku may na xale yi ku si nekk am na lu la def si tabaski bi, boo ko oowee si portable bi dina la defal nangam. Ma ne ko amul problème. Mais bi ma oowee tamit yow nga toroxal ma si toroxal boobu noonu, bi ma tëddee xam nga nelaw ma, daf ma jàngal. Xam nga ma jàngal mooy lan? Wax ma sama tante wël nekk lii ngaa wax, wax ma kenn nang dama jël ma garde ka téye ko gérer, ma di ko gérer muy jeex sama xol bi, ma di ko gérer muy jeex, ma di ko gérer bu muy jeex tàkk. Xam nga muy jeex tàkk mooy lan? Mu dem ba même nu mu méttee woon métteetu ko. Ma jël sumay doom téye leen, gérer leen, jël suma bakken bi teg ko si. Day ni yooyu say jabar say doom xam ne man kenn du ñu génn. Ma jël lépp lu ma lépp ma war a mën am si àdduna, ma koy ñëfal sama bopp ba ñoom ñuy juddoo fekk seen baay di nii lay
Très bien. Léegi yow bi nga gisaate wante ah Ousmane boobu mu wax la.
Waaw.
Lan moo gën a yokk si yow, wala lan moo gën a wàññi ko si yow, wala lan nga gën a jàpp, wala lan nga fàttaliku, lan nga jàngaat bi ngeen gisante waatee?
Non, xam nga biñ gisante maa yow.
Maax Ousmane moom dara.
Yow gisante nañ fi ñaar yoon.
Waxal loolu bi ñu gisante maax Waxal Ousmane moomu bu mu nekk man.
Biñ gisante waate maa yow, est-ce que xam nga ni gis nañ ñaar yoon. Ousmane moom bi ñu gisante waate moom.
Maax moom, waaw.
Xam nga la moo tax.
Waxaatal loolu ma répété.
Ousmane bi mu gisante waate moom, gisante waat nañu avant bu tey, gisante waat nañu benn jour ma fekk la fii, dañ nuyoo, ça va Ousmane, ça va Boubacar, fa lañ yem, tu te rappelles?
Fàtte naa ko, mais xam naa dama jàppoon, xam naa mooy bi ma fi mujjee ñëw parce que 15 jours 15 jours laa fi defoon quoi.
Mooy bi nga toogee fii ay Ibbu. Si kaw ci taabal ji.
Yàgguma Sénégal jamono boobu moo tax.
Ma dem bi ma la gisaatee tey yow, man xam naa ne yow bi ma waxee dama naan yow fàtte woo, parce que wax ji wax ma ko waxoon, mais fàtte woo ko, doon wax ne ka garde, parce que boo ko fàtte woon doo indiwaat mu woowu. Mais man c'est que yow fàtte woo, parce que da si jaaraat tey jii ni si jaaraat tey mu fekk man tamit fàtte ma ko, ñu waxtaan si, nga ne ma lii la, lii moo lii laa bëggoon si yow, moo tax ma nangam. Mais bi nga ma waxee loolu tey jii nii, man jàpp ma woon si jamono boobu lii nga bëggoon, parce que xaw ma woon. Dégg nga lu baax ma la, parce que nit am na boo ko waxee rek day bu dee gor day gis boppam. Jour boobu su ma nee gis woon sama bopp damay fen, parce que gisoon naa sama mucc woon na, parce que man Ousmane mën na waxee nii ak ma war a, parce que instant man gëm naa yi kilifa laa, mag laa fi ñu toll nii. Kon tey Ousmane waxee ma wax nii ton bi dafa may jàpp, parce que yow dafa am moo yoo xam ne ma ko waxaan te fa yàgg. Jour ma amee soxna, dañ toog ci saa bi, nga ne ma toogal, ma toog si fauteuil bi, nga ne Boubacar, nga ne ah, mu ne dama lay xamal si jabar. Yow xemam moo tax nga bëgg a takk jabar, wala bëgg am rap moo tax nga bëgg a takk jabar, wala moo tax nga bëgg a takk jabar? Nga posé ma question, man la dama takk jabar pour mu ñëw jàppale suma yaay. Tu te rappelles? Nga ne ma beneen, nga ne la moo tax nga bàyyi fi sa gune gi yoon yoo fi dégg naa dem takki jabar fële si àll bi, yow soo nga naa wala ma ne noonu du loolu. Nga ne naa la xamal benn affaire, may dem nga ne ma kaay mu ñëw, nga ne ma benn baat laa xam ne fekkee da nga ko bañ ci jabar bul takk jabar, muy baat defaloo ma dara. Tu te rappelles? Wala fàttewu ma ka, ma jël ko garde ka, mu doon ay conseil xam ne dama conseil woon tey ma téye ko tey. Moo tax ma la man du ma ne danga ma bañ bañoo, parce que may damay jàng àdduna. Man soo ma bañoo damay jàkkaar ne Ousmane yow mi danga ma bañ, mais demoon naa ba am kersa yow wax ak yow par téléphone. Yow yaa ngi téléphone si gàlla bi ma fekk may toog nii ay yoon, mais am naa kersa jël téléphone bi di expliquer yow naa la nangam naa. Mais toog nga oo Ibou, nga toog nga oo Ndeye Ñamas, ñu jël téléphone bi paax njëkk si kër gi, ma toog seen may toog seen si dans sama télé seen.
Man mi personnellement, su ma waxalee Yàlla, bëggatuma woon a wax ak yow sax.
Waaw, noonu la demee nag. Xam nga lépp rek mooy sant Yàlla, parce que man Yàlla dañu ko gisewaat nañu, expliqué waat nañu si loolu.
Léegi bi ngeen expliqué ba sonna, lan nga jàngaat li ma la wax, lan nga si jàng, lan moo la si doy, lan moo la si naqari?
Xam nga la moo si doy, la ma si naqari, nee naa ma baat si kaw, musuma jàkkaarloo ak nit naakaan may ma si ma ràññee ba léegi nii. Xam nga sànq fan ay bu ngeen ne kii loolu affaire jàng géej la woon, il faut nga ne si kër gi boo xaw ma woon, parce que ay comme 14 ans, 15 ans ak âge ma am léegi, j'ai 33 ans, kon xam naa la mooy kër ak la mooy jamono fi ñu toll nii. Mais dama ne bi ma ràññee, bi ma xamee li loolu ba tey, bu Badara du Ousmane Diop ma bokkal ndey du keneen koo xam te mos naa toog ma nekk may ma wala ma jox lii Tabaski wala naan. Damay préparé déjà ni Tabaski muy ñëw, damay préparé ni Korité ngi ñëw te samay doom dañu war a xotti parce que seen naw lañ nekkal, dama war a jëndal xar, seen naw lañ nekkal.
Léegi yow wax nga li la naxari yépp, mais yow lan nga jàpp ne def nga ko nit ñi si loo xamante ne ni naxari nga leen? Lan nga accepté mooy sa défaut yow? Loo xamante ne da nga toog nga wéet nga ne wax dëgg Yàlla man waaw sa erreur yow loo jàpp ne loolu la?
Non, man waaw ma ñëw, xam nga la ma tax jàpp ma loolu, la ma tax jàpp ma ni man def naa nit ñi dara, xam nga la ma tax.
Yow daal nit ñi ñoo la def, mais yow defoo kenn dara.
Xam nga dama lool.
Baax na.
Man ku wax Yàlla xam ne bi ma nekkee Boubacar ba léegi nii, est-ce que nit bés naa toog na tooñ naa? Man du ma tooñ, jàpp ma ko